Nga ñu cosaan.
Mooy yoon, parce que man lii laa am. Xam nga man comme sama yaay, macha Allah, yal na ko Yàlla yërëm, dafa génn àddina, muy nekk séeréer, nampal ma ci weenam. Kon fu ma demee bay xew, balaa may def dara, il faut ma dem ci sama cosaan ba pare.
Mais Ndeya, ki nga xam ne moom lañ la tuddee muy sa bàjjen, wax na ko sànq, nee na sa yaay fekkeewul. Tey bi nga demee salon maquillé wu ba pare, yëg ci sa oto, lan nga sentir ci sa côté yaay?
Kontaan, kontaan rek. Bu ma sañoon mu fekkee ko, mais lii la Yàlla dogal. Damay sant Yàlla bu baax.
Mais am na benn tristesse bu nga xam ne gis nañ ko sa kanam, lan la?
Parce que sama xol dafa sedd. Nit ku nekk bés bi ngay ñaan, soo sañoon nag say waajur fekkee ko, mais mënoo ci dara.
Alors lan ngay wax tey ñi nga xam ne ñoom ngay fekk ak sa borom kër?
Di leen wax ni que sama borom kër moom aw ma problème boobu ak moom, parce que sama xarit la, sama confident la. Fu ma yegg moo tax ma yegg fa. Lu ma mel ak lu ma am, moo ma jàppale, moo ma dooleel, moo nekk sama ginnaaw. Waaw, maanaam fi ma jëm man aw ma lu may xalaat ci loolu, te aw ma lu may rëcc, parce que ay nit bu baax laay fekk. Sama borom bu baax la, te Pendo moom dina ma comprendre ci milieu bi ma nekk, comprendre ñoom ñëpp xam nañu, parce que ay këru artiste la, këru ndaanaan, ay nit yu baax dañ laay fekk. Moo tax man aw ma benn regret.
Ndeya, Mame Ndiaye Savon moom mooy sa mag ak li fi jot a jaar, lan nga ñu mën a wax?
Pour mu mun a yaatu, pour mu mun a yaatu.
Kontaan parce que su ma demee ba jox ko magale rek, parce que kontaan naa ba pare. Grâce Mame Bassine Thiam tamit nekk suñu mag, bëgg suñu diggante ratax. Waaw, bëgg suñu diggante ratax, te man sama mag la, te sama mag lay mos a doon, te nit ku baax la.
10 heures la ñu ne.
Merci Ndeya.
Baalal leen ma rek, bu wàccee ngeen interview ko. 10 heures la ñu ne. Aja wàcce. Ah. Ana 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 hôtesse yi? Aja ñëw leen.
Waaw, doomu séeréer laa, ci séeréer yi laa bokk. Moo tax balaa may sol benn, balaa nit ñi di ma naw,
Nit ñi dañ lay naw. Jaata, nit ñi danañ la naw. Nit ñi danañ la naw. Soo nekkoon ala finti wala nga nekk ca pàccoli, xam nga ne sa bàjjen bi ak sa maam yee toog ak sa yaay bi taxaw, soo jógee kenn du jóg, ndax ñuul nañu waaye duñu këriñ. Bu dee liggéey jox sa waajur mooy tax sa sëy bi nekk benn, dana nekk benn képp. Kara de laa indi warugar ñëpp yend ci internet bi di war Kara. Kara mooy kan? Kan moo takk Ndey Faatu? Kan moo ko yóbbul premier cadeau? Ñu di ko ciix ba gis ko ni la jaraa ciixee, ñii di ko wër ba gis ko. Yal na sëy bi nekk benn sëy. Sama yaay barki démb la jóge Màkka, nga ne ma man maay reer sama maam nag, te la nga koy ndugalee di ko togg, maa la koy jox. Sa loxo bi gudd lool te guddewu sàcc, te doo ala finti, te sama yaay baax na, jarul damu. Ndey mbicc mbicc, baay mbicc mbicc, su doom juddoo bu njàccarul day jaaxali bokkam. Dañu ne amoo ay bokk, dañ la bàyyi ci sa liggéey rek, dañ la bàyyi ci sa liggéey. Mais xam nga ne kanaara buy dox si mbedd sax am na mbokk, surtout yow ku la xool ak sa taar ak sa tabe ak sa mbaax, ku la bëggul woon a jur sax dana la for ci mbedd bi jur la, surtout nga juddu foo war a juddoo, yoroo foo war a juddoo, juddoo ca Ndangaan Sokone, sant Jaata, sa yaay nekk doomi séeréer, sa baay nekk doomi séeréer. Aca demal ñu interview la ca baas ba, nii laa def.
Dox leen, dox leen, dox leen. Dox leen, dox leen, dox leen.
Ndeye, ana lay?
Bul jooy di yàq bul jooy.
Am naa yaakaar ni Noya ñëw na tey. Allo Karbala. Tey ma di la wayantoo jàggaani woo mbaax sa kër yaay nga dalee mbaax. Jawaaw pullo. Aradi yaadi ko mere to yaade mina samina jo lambo dejo mi jamba xoromba. Xam nga ne ba nga ñëwee la xel yi dal. Bàjjenam moo koy dugal, na ko dugal ba Karbala bi. Waa bàjjen ñëwal.
Aca aca aca, meeru séeréer yi dafa ne leen ma Ndeye Fatou cosaanam. Suñ paree tukulóor yi ngeen, suñ paree olof yi, ngeen def lu leen saf, ngeen def lu leen neex.